Yaal mbin a feeña, yaal mbin a feeña, yaal mbin a feeña. Bu ci biir àll bi am na pël bu fay sàmm ay gaynde. Ci gaynde yooyu nga wutal ma ci ñaari karaw, ñu indil ma ko.
Baax na.
Si Tafa. Di si daam di wili ne wuy.
Njoxoy ne.
Njoxoy ne.
Waaw.
Jógal nga indil ma karawu gaynde bi.
Ko ɓaleejo.
Eyi.
Woni ƴetti fetel mum.
Eyi.
Ina abbe barottoya. Ina ɗi heɓi waroy.
Eyi.
Yawat feere mbaɗa kattude baawal ma. Woto war hen hay ndiga.
Eyi.
Da nga def fexe ba ci gaynde yooyu noonu mu jëm.
Waaw.
Bu mu ci rey benn. Ya.
Le 6 novembre ci Arène nationale, jàpp sa seen affiche.com di seetlu Moustapha Gueye ci plateau bi ak ñi ko dar, ñu leen di wax lu leer naññ lu mel ni midi. Lañ set te ci bët duma tey ñëw, si miñ gàll ci loos duma tey ñëw, gaynde gi sama kanam duma tey ñëw, moo war a dal ñaari mbër yi ginnaaw bi ñu leen yebee. Kon boog tëf.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarlool xam ngeen ko bu baax a baax ci luttetv.com, ndax combat Papa Sow ak Siteu bi waroon am le 5 décembre 2021, yaakaar naa ne seetaanoon ngeen ko ci, mu déplacé wu ñëw ba Lutte TV. Ah, moom nag yaakaar naa ne moom lañ koy nangul ñu waxtaan ak moom ci combat boobu noonu, mu am lu mu ci waxoon. Biñ ne combat bi nag tey le 5 de, waaw, loolu day na waar de, ma ne ko day na waar de. Le 5 décembre ci guddi, vidéo boobu ñu dox di ko gisaat ci TikTok bi, mu am lu mu ci waxoon que ni combat boobu daal am na kenn ci mbëri loo xamante ne su ko bàyyiwul làmb jooju du am. Yàlla dogaloon nag làmb jooju amul, ñu ñaan le 6 bi mu am ci jàmm ak salaam, ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom rek, fekk ko këram. Sëñ bi, dama leen nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, su ko defee ñu waxtaane ko. Ah, Papa Jamaïcain.
Yal na Yàlla nangu ziar bool ñu yàlla bi. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alim hakim. Alhamdulillah, alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Lamine, maa ngi lay nuyu, di nuyu soppe Serigne Modou Kéemaan yëpp fépp fu ñu nekk partout dans le monde ci àdduna bi, di nuyu waa Angleterre, di nuyu waa Birmingham, waa Londres, waaye waa Glasgow, waa Edinburgh. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu ñaari groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp bi nga xam ne mooy soppe Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan, ak groupe bi nga xam ne mooy Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuuna, bopp bi Cheikh Kewa Sylla nekk ca. Lamine, maa ngi ndokkeel ñëpp ñoo xam ne demoon nañ ci gàmmu gi, ak ñi nga xam ne màggalee nañ ko fépp partout dans le monde ci àdduna bi. Di la ndokkeel, di la ziar borom seet bu bees bi, macha Allah.
Seet gaa ngi bëgg a yàgg de.
Seet gi ruusagul.
7 mois wala 8 mois.
Ah, matagul un an, matagul 2 ans de. Yaa ngi seetu de, man xam naa ne yaa ngi seetu, ndax man su ma fàttalikoo keroog biñ ne ginnaaw suba la ceet gi laa la gëj a gis ba tey. Kon kay yaa ngi seetu. Ah, kon de fàtte naa ko. Xam naa daal boobu damaa ragal ne boobu yaa ngi doon seetu ba léegi daal.
Loolu am na solo. Léegi ñu war a waxtaanee combat bi war a am le 6 novembre. Seetaan nga Papa Sow ak Siteu, seen point de presse yi, seetaan nga leen, kii ngi ci gaynde yi, kii ngi ci fas yi. Ci côté musique sax, lan nga ma mën a wax ci gaynde ak fas?
Combat boobu moom, li si jiitu, sa introduction dama dégg nga expliquer ne combat bi mu mel ni yow ni nga waxee, ku dégg dafay yaakaar ni benn yoon la yàqu. Combat bi yàquwut benn yoon. Combat bi ñaari yoon la yàqu. Dañoo njëkk a def li ñuy def, programme li ñuy programme. Man ma déey ki ma déey ne ko combat bi du am. Yaakaar naa préparation boobu ak médiatisation boobu, Boubacar Diallo sax ma nga cee woon, ci partenaire yi la bokkoon. Nga ñëw sama kër, ma ne la: Lamine, combat boobu de damaa gisul ak amam, ndax la ci laxasu dafa bari. Lees su wax lépp nag, Covid bi ñëw. Bi Covid bi ñëwee ci ginnaaw gi ba mu taxawaat, yow nga ne ma: sëñ bi, faaw ñu wax, parce que li ñu waxoon ci suuf lañ ko waxoon, mais dama bëgg ñu wax ci kaw. Combat bi noo ko gisee? Parce que taxawaat na. Après si laa la waxoon ne la combat bi man gisuma ak amam, te am na ci kenn koo xam ne li muy jëfandikoo bu ko bàyyiwut combat bi du am. Mooy bi nit ñi, vidéo bi nit ñi doon tasaare di ko partager.
Loolu fekkuma fi sax, yaakaar naa mi ngi ma fekk Paris. Waaw, mooy vidéo boobu. Donc kon da ngay gis ne combat bi ñaari yoon la yàqu. Man nag du may tàndatu, Lamine, te du may waxantu. Lépp loo xam ne man maa ngi koy wax, dama koy teg ci, boo demee ci hadisul kursi mi ngi wax: "Qul lil haqq walaw kaana muran." Man noonu laay waxee. Lépp loo xam ne dem naa ba di ko wax, di ci naatable, wala ma naan hu ha, wala ma naan est-ce que c'est que c'est-à-dire rek, du ma ko wax. Noonu la ma Yàlla bindee. Jéem nañ maa diaboliser ak Sénégalais yi nag ci côté bu nekk ci ay wax muy dañ, waaye sottiwul, parce que du ma genre boobu. Man lépp loo xam ne wax naa ko rek, boo gisee contraire bi rek, am na lu fi jaar ci diggante bi. Ma ñëw ci sa question bi, loolu dama ko doon leeral rek ci yàqu-yàqu yi. Waaw, combat bi nag, ñi ko organisé mel na ni wuutee na ak ki ko organisé woon, structure bi ko organisé woon. Ñi ko organisé nag, woowuma leen ci sama bopp de. Xam nga Sénégalais dafa bari nu muy déformé wax, mais ñi ko organisé bëgg naa xamante ak ñoom pour combat bi mën a am. Lamine, combat boobu dafa laaj sauver, dafa laaj sauver. Gis nga gàllaaj gu jàpp, billaahi lazi laa ilaha illa huwa, moom nit ku repp ñooyam. Gis nga nit bu reppee war a deewee ci péage bi, loo ko mën a wax, loo ko mën a jox ci àdduna, du toog, faaw mu dem ci péage bi dee. Moo gàllaaj gu jàpp ñoo yem, te combat boobu gàllaaj daf si jàpp. Daf ci am ay mbir yoo xam ne dañ ko defoon ñoom pour protéger seen bopp, affaire bi mujj répercuté wu ci combat bi. Donc ñu taxawal combat bi fi sabilillah, bu fekkee bëgg nañoo sauver mbër yi, bëgg nañ ñoom tamit seen xaalis bi ñu ci def ak xaalis bi ci partenaires yi def, su fekkee bëgg nañ bu mu niil, bëgg naa xamante ak ñoom. Te yaakaar naa sama xamante ak ñoom, yaakaar naa fi mu war a jaar yomb na, ndax kenn ci ñu may dékk micro muy yow mii, bu ñu jaaree ci yow xamante ak man, ma am yu ma leen yoon yu ma leen teg ñu jaar fa pour sauver combat bi. Su dul loolu, combat bi du am. Ba fii may waxee ak yow, bu la neexee xoolal sa heure, xool sa date, xool sa montre, nga jàpp date bi, nga jox ko téléspectateurs yi. Su dul loolu, combat bi du am laa wax. Man maa ko wax, man Serigne Modou. Ma ñëw nag ci wàllu mystique. Ñaar dinaa la ko wax. Lépp loo xam ne yaa ngi koy def, bëgg mu yomb, bëgg mu ñëw si yow ñëwin bu yomba yomb, ba nga xam ne mu day mel ni yàpp wu ñor, ba boo ko xusee sa baaraam sànq leen bii sax mu topp la. Li ci gën a gaaw ci ay tegtal, fas la, fas yu ñuy war, waaye fas yu weex lay doon. Am na ay ngelamu yu weex yoo xam ne lépp loo xam ne yaa ngi siy jëflanteeg doomu aadama, moo xam événementiel la, moo xam looy xëcc bëgg mu ñëw, moo xam loo yàkkamtee jot léegi, am na ci ay saraxu fas yoo xam ne bu ñu la ko waxee, boo ko defee jot ci. Fas dafa bari lu muy dox ci mystique, ci xëcc dara. Léegi nag mu des gaynde gi nga ma laaj. Gaynde rab la boo xam ne mooy buuru àll bi. Gaawul nit di ko boole ci ay programme am, ndax moom dafay dem ba dalay topp ba ci gént. Gis nga waxtu woo géntee gis gaynde, soit mu dàq ji la wala mu matt la. Bu la mattee moom musiba la sax moom, parce que xam nga ni am na ñu lay pexeel ci ay nit guddi te jàpp nañ la. Su fekkee waxtu wa nga ko géntee da nga koo jàpp di ko rendi wala di ko fees, xamal ni rey nga sab noon boo xam ne balaa yàgg danañ la ko tàgge. Kon xanaa kon gaynde li muy posé dis na de. Beneen bi topp, gaynde mooy seul rabu àll boo xam ne yàpp rek lay dundee, te yàpp wu muy dundee lu ci ëpp yàpp wu bees lay doon. Faaw mu fàddal boppam, reyal boppam, wala mbokkam fàddal ko, reyal ko, mu doog a ñëw lekk. Bëri na ci gàllaaj yu ñuy def sax ci ay téere ki ndomba ci wàllu làmb ji. Man bëri na ñoo xam ne maa su ma leen di ngemb ci wàllu làmb, li ñuy jiital ci seen ngemb su doonul sellu gaynde, ba ñu gaynde lay doon, wala mu doon derba, wala mu doon soit karawam. Mbër yi jëflante ak man xam nañ loolu ci man. Maanaam tàngoor, pour waxale rek gaynde tàngoor wi mu àndal. Donc boo xoolee maal calcul bi ñu defaat mooy ci sport bi ma gis man, waruñ ci woon a boole gaynde. Làmb ji dafa dëgër déjà pour mu am, ñu bëgg mu am. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na am. Siteu baal ma de, maa ngi ñaan Yàlla na am. Papa Sow baal ma de, maa ngi ñaan Yàlla na combat bi am. Loolu laay ñaan promoteur bi, baal ma, loolu laa bëgg, combat bi am laa bëgg. Waa ci jàmm ak salaam. Mais yi ma ci gis ci ay signes baaxut. Donc pub bi, spot bi, waroon nañ ci def neneen nuñ ko defee. Ci bu dee ay làmb yu yomb ak yooyu moom garaawut, mais comme bii dafa dëgëroon, mënoon nañ ci éliminer gaynde gi, soit jël ay bërbateur, soit jël ay kéwél, soit jël ay fasu àll, soit jël ay, boo demee dëkku Yaaya Jame bi sax am na ay kii yu fa nekk, nu mu tudd, jasit, soit jël ay jasit def ci pour def ci spot bi, wala ay sax ay kii segg, moom nañ ko def ci ay segg. Mais gaynde ay mbiram yombut ci lu dëgër nga ko ciy boole, day gën a dëgër.
Xus ca karaw ga nag, parce que gis nañ Papa Sow dina ci karaw gaynde ba gaynde gu yuuxu.
Ah waaw, xam nga Lamine, gaynde bu xiiroo rek am na lu tax mu xiiru. Léegi li tax mu xiiru noonu nag mooy question bi. Karawu gaynde nag bari na lu mën a symboliser. Wax naa la léegi ne la bari na ci lu may jëfandikoo ci gàllaaj, ci gar gaynde laa koy def. Atta xale bu tiit sax, xale bu xam day tiit, am na gàllaaj bu ñu koy defaral, deru gaynde lañ koy ëwee. Dootul gis lu ko ragal, dootul tiit, dootul jóg guddi, dootul jooy, dootul def dara. Kon gaynde dafa bëri ay taxawaay yu muy taxaw, yu muy symboliser, ay symbole yu muy symboliser. Waaye dama ni promoteur yi organiser làmb jooju, su fekkoon xamoon naa leen avant bi ñuy tourner spot bi, duñ ci boole gaynde. Waaw, loolu daal maa la ko wax moom.
Te am nga ci ay pexe?
Ah waaye yow, làmb jooju déggoo li ma la wax, juddul làmb jooju sax am naa ci ay pexe, ndax li kulli daa imin dawam ila sam, loolu yonent bi jàngale. Bépp jàngoro boo gis rek am na saafara, ba mu des dee, ba mu des dee. Te alquran moo ñu waxoon ci alquranam ji ne moom mooy saafara kullu lépp loo xam ne nii ku ko gëm la. Mooy wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Am naa ci pexe, am naa pexe sax ci lu dul làmb jooju. Moo tax ma commencé sama émission bi ne ñi organiser làmb jooju bëgg naa leen a xam, te bu ñu jëflantee man ak ñoom, làmb dana am si jàmm, jafe-jafe du am, bant du damm. Mu des nag victoire bi, mu des ndam li, mu des ku bëgg a dégg daal yi.
Ñaari mbër ni nga leen gisee, kan moo gën a jekk?
Ci gàllaaj? Ah, gàllaaj de xam naa ni moom boo ko doon dàqaat ba léegi jamono jii, da nga ko yóbbuwaat ci banlieue bi rek, da nga ko yóbbuwaat ci banlieue bi. Gis naa man mu jéggi ndox, def yi muy def, boole kook ay ndaa, toj ay njaq, am yuñ ko jox mu suul, am yuñ ko digal ci ay sarax. Yenn yi def na ko, yenn yi pare na pour def ko.
Moom Siteu?
Mystique? Ah non non, waxuma kenn man.
Ah déet, moom sëñ bi, banlieue bi nga wax, banlieue bi moom Siteu.
Bëri nañ de, Modou Lo sax ci banlieue bi la dëkk.
Waaw, non, Modou Lo kay dëkkatul ci banlieue, ma nga Lac Rose, mais Siteu nga wax, loolu Siteu ko moom wax jooju nga jàpp ni instant moo gën a jekk.
Mystiquement daal, boo doon dàq, da nga ko dugalaat ci banlieue bi. Mystiquement moo gën a taxaw ci wàllu gàllaaj, ci wàllu mystique. Bu fekkoon ne làmb ji tay la, bu arbitre sifflé, yuuxu jëpp fi ñu ko foogewut. Man ñëpp xam nañ ne waa Parcelle laa, adduna bi yëpp xam nañ loolu ci man, ndax ragal péete dafay xañ a wërsëg. Falaay sax fréquenté ñu bari boog dañ may romb foofu, ma toog fa di frek di waxtaan ak gars yi ci ñoom Ibulaay. Kon man waa Parcelle laa, waxuma waxi far, waaye mystiquement affaire baa nga ci banlieue bi. Waaw, mën nañ à tout moment nag, mën nañ dëpp làmb ji, mën nañ ko dëpp, mën nañ ko tourner, ndax wax naa la ci sama benn émission, may la diggante tàkkusaan ak timis sax man dama ci dëpp làmb. Tant que arbitre sifflé wut ba ma xool situation bi, saa yu ma neexee ki ma àndal mën a dégg wiiw.
Parfois mbër dina sumee ko, ñu naan dafa wowoon bi muy xëppoo galaaj yi, day xëppoo rek wow, mbër yooyu daan. Parfois nag am ñu ko def comme Eumeu Sène, am na combat yu ñu koy jiiñ, wala Gris Bordeaux ak Modou Lô bu njëkk ba ni ñu doon woowee di weex, ñu perdre seen combat yooyu. Mais parfois contraire bi am, lan mooy waral loolu?
Mystique, gàllaaj, Lamine, chargeur téléphone bu vide, amoo benn pexe, nga jël ko branché ko ci chargeur bi, bëggoo ci mu exploser, bëggoo ci mu yàqu, da ngaa bëgg mu tàkk. Léegi nag sëriñ bi nga yëkkati ay millions jox ko pour mu ñaanal la Yàlla, da ngaa bëgg mu may la ndam. Da ngaa yaakaar ni moo la gën a jege Yàlla, da ngaa yaakaar ni connexion bi mu am ak Yàlla amoo yow, amoo koog Yàlla. Léegi moo tax nga yëkkati sa xaalis jox ko pour mu ñaanal la. Ndax courant bii ñuy jëfandikoo nii, Senelec la pourtant, mais ay matériel lañ jëfandikoo pour mën a jëfandikoo courant bi, ay rallonge ak i fil ak i lépp. Noonu la amee ci mystique, dafay am rallonge, dafay am koo xam ne moom ngay yaakaar ne ko yow kat yaa ma gën a jege Yàlla, te man heure bi may nelaw yow yaa ngi ci der bi, yaa ngi ci kurus gi di wirda. Waaye yaa xayte mu laay ni ñaanal ma ma am ndam ci lii. Léegi nag yow ni nga ko defee, man yow ni nga demee ci sa benn maaman jox ko, noonu lay sama doom ji jamaïcain demee ci beneen maamanam jox ko, ni ko ñaanal ma. Léegi nag kii di xëcc fii, kii di xëcc fee, mooy waral ngay gis des fois ñuy jekku wante ci wàllu gàllaaj ba dernière minute situation bi changé. Man mën naa indi mbër ci làmb ji, li muy tuus instant bi muy def ambiance yëpp, man xam naa ne man sëriñ bi fi ma toog di ñaan sama mbër mii jekku nañ ko, mais arbitre mën na dem ba siffler, ma gis turu. Xoolal keroog rek maa ngi koy misaal benn waay ci yi xew léegi, affaire rendez-vous ambassade yi. Keroog maa ngi ko ci misaal, fekk mu naan ma fu mu ne nii dafa fees, xaaral ma bàyyi ba 22 heures ba xam turu du am ma dugg. Ma ne ko gàllaaj nii la mel, des fois lamp yi dafay tàkkandoo, yow mi yor ay verre myope sa gis-gis du neex.
Des fois nag lamp yi fay, nga tekki verre yi rek, sa gis-gis neex. Loolay waral léeg-léeg mbër ñëwee ci noo xam ne ci làmb dafay njuug lu neex, ambiance sawar, mu leer na ne kii moom combat bi moom moo ko moom. Arbitre dem ba siffler, mu def yëfi waye di yoo xam ne moom bu paree sax, bu daanoo ba pare day jóg naan man lan moo ma daan. Comprendre nga? Boo xoolee am na benn mbër boo xam ne loolu daloon na ko ci benn combat am boo xam ne moom jamono yooyu moom moo nekkoon roi des arènes. Pourtant combat boobu moom moo ko moomoon. Combat boobu moom moo ko moomoon. Moom moo ko moomoon de. Mais boo xoolee bi arbitre sifflé, bi mu def yi muy def yëpp ba pare, benn mbër mi mystiquement daf ko gën a taxaw. Am na lu mu sànni, mu jël, mu jéggi ko, mu jël ko ba pare, amul lu mu wàkk ci paxam. Dem leen ngeen xooliwaat làmb ji. Bi arbitre sifflé, dañoo liwaatoo, mu dóor ko mel ni luy dugg arrièreaat. Waa ji ñëw rek mel ni camion boobu rek këpp. Moom bi muy laaj naan lan moo ma daan, fekk mbër moom ma ngay waaj a yegg Pikine. Fekk kooku mu ngi waaj ñibbi.
Combat bi leer na nañ.
Comprendre nga? Donc yooyu mystique daf ci am. Mbër moomu aussi daje naa ak man benn tàkkusaan. Bi muy jot a xam lu xew, fekk ñun ñibbi nañ ba yàgg bu yàgg. Arbitre sifflé na, lañ ko xamee woon mu bàyyi ko. Yaa ngi dégg? Lañ ko xamee woon lépp mu bàyyi ko, muy ñëw bëre. Li muy def mooy day jéem a taxaw fële di laawoo di dóor. Ñiy wax ak moom naan ko li ngay def baaxut, dalay daan, mais du leen dégg instant boobu. Gàllaaj mooy def loolu. Bi mu ñëwee ba waa ji jàpp ko, daf koo kor rek dóor mu wàcc. Benn coup la ko dóor, benn. Keroog yaakaar naa bu dul woon Malick arbitre bi, keroog yaakaar naa ko noon musiba am, ndax kooku yaakaar naa lam wan noon na làmmiñam bi ba pare. Gàllaaj dafay def loolu, Lamine. Te ku ne amut daf laa jàpput. Barke Alquranu Karim. Mbër, xoolal, bàyyil ma daane, mbër danay toog ba jouru combat bi biiram di métti, wala soit muy jaabante diggante douche bi ak kii bi. Gàllaaj yooyu nag, ñun Saalum Saalum dafa am yuñ ci yor. Dafa am gàllaaj yoo xam dañ koy def ci lakkut. Waxtu wiñ koy taal, lakkut benn garab la boo xam ne dafa bëri ay ñasit. Gis nga waxtu wiñ koy taal, fañ koy taal, ganaar gum xeeñ nga dee, ganaar gum xeeñ rek nga dee. Nit rek moo mën a attan xet boobu. Tant que combat bi pare wut ba nga bañ dégg wiiw, ñun ñi kiñ ngemb, tant que déggut wiiw, yow doo am jàmm. Loolu nag ay gàllaaj yoo xam ne ñun fii Saalum dañ see toog.
Mais est-ce que gàllaaj dina daan mbër?
Fii, allahu akbar. Lamine, Lamine, lu ci ëpp ci li may gis ci làmbi Sénégal jamono jii, gàllaaj mooy daan mbër.
Mais lan moo tax mbër bi kon duñ ko du wane ni jekku nañ ko, ah, ñu ko ñu xàcc mu daw, affaire yoon, maanaam duñ wane loolu noonu, wala ci xel lay doon?
Non, affaire xel lan? Gàllaaj du dafay am yoo xam Non, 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 non.
yóbbu xelu mbër bi quoi.
Gis nga, gàllaaj daf ci am yoo xam danaan wat ne fang rang dajji gitaangaas, ñëpp teg si bët. Am yoo xam ne du demee noonu. Lamine, ki sa doom ji nekk sa kër gi di daanu di yuuxu naan li may gis, li muy gis, yow doo ko weddi, mi ngi koy gis te yow gisoo ko. Te yow xam nga ni moom am na lu muy gis, waaye mënumaa gis jant, jant amut. Loolu la kenn dul wax. Jant, gis nga jant bii nii, jant bii nga gis nii, ñëpp xam nañ ne am na, waaye du ñëpp ko mën a gis. Ndax yow xam nga ni am na silmaxa yoo xam ne xam nañ ne jant am na, waaye mënuñu gis jant, waaye nag nangu nañ ne jant am na. Gàllaaj noonu la mel ci làmb. Yow seetaan, yow Lamine, ci làmb rek ngay dox, seetaan nga fi làmb yoo xam ne dalay leer ne mbër mii lii du ak ñàkk faydaam. Kii intérieurement dañ ko jàpp ci mystiquement, dañ ko jàpp ci gàllaaj. Léegi nag loolu yow moom bu la koy expliquer ni mu la koy expliquer, man nga xaw a comprendre rek, mais moom mi koy dund munut la wax li muy dund lan la. Man seetaan naa fi làmb joo xam ne yàggut dara, mbër mi ki mu doon bëreel, xam naa ay sëriñam nee nañ ko waa ji du la gis. Moom muy nattali ko ay sëriñam di wax ba bu dóoree mbër mi ba pare danaan ko nii, danaan ko nii, ndax yaa ngi may gis. Mbër moom di arrière, di arrière ba mu jàpp ko daan ko. Mbër moomu teg nañ ko ci télé, laaj ko, mi ne gisuma woon ma ki may bëre, keneen leneen laa doon gis. Te yow xam nga ne keroog rek yaa ngi nekk ci benn oto ànd ak benn mbër ñu may souhaité anniversaire. Xam nga ne kooku jàmbaar la, ko mën a bëri la. Mais bu situation bi demee noonu, ñu daan ko noonu ci loolu, xamal ne mystique la.
Loolu Tapha Tine la.
Man li ma gëm, Tapha Tine la, waaw.
Jour ba muy dem France.
Man li ma gëm, Lamine, lambi Sénégal jamono jii yi ma ci gis yu bari yuy am, jël yu bari yuy am, mystique la, gàllaaj la.
Combat Gris Bordeaux ak Balla Gaye bi passé, Gàllaaj ndax amoon na ci? Parce que ñu bari dañ ni Gris gënoon a jekk.
Man sama laam bépp mbër moo xam ne Yàlla boole na ma ak moom, ma ñaanal ko Yàlla. Bépp jël, bépp chute bu mu am, mu rëy mu bañ a rëy, galaaj la. Man musuma daan mbër ci lu dul gàllaaj gu wex xat, man Serigne Modou Kéemaan.
Kon da ngaa wax yéen couronne bi gàllaaj ngeen ko jot.
Waaye Lamine, yow doo dem arrière suñu émission yi ngir Yàlla. Nee naa la loolu dama cee doyalagut. Dama ciy bëgg a toog ba heure bu ma neex ma joxe ko. Dama koo topp lu yàgg pour jot ci. Jot naa ci. Wëll wi ñibbi na gétt ak baayam. Wëll, xam nga wëll? Mooy wëllu nag wu ndaw. Wëll wi ñibbi si nag giir biir gétt ak baayam. Caaxaan génnewu ko fi.
Mais caaxaan du ko fi génne parce que bëre woo leen.
Ah waaw, est-ce que bëre rek mooy métier?
Mais mu bëre bay joxe couronne bi.
Ah waaw, bàyyil ba bëre jot rek ñu bëre nga xool ba xam tax na couronne bi dem. Bëre sax taxul couronne bi dem.
Ama fi des de ak Boy Niang.
Non, non, fi mbër yi bëri nañ fi moom.
Non, ñooñu seen adversaire, Ama ngeen lekk avance am, après bu ngeen paree Boy Niang ngi fii, ah, ñoom Sa Thiès.
Waaw, moom làmb jooju xam nga Yàlla rek moo tax, moo xam li tax amagut. Mën na am sax arrangement am la, bàyyil ba làmb ji am nga xool. Yuuxu dana jëp fi ñu ko foogee wut de. Barke Alxuraan. Bàyyil ba ma gis am gi, ba ma ñëw ba ne la làmb ji dana am, nga xool ba arbitre sifflé.
Kon gisoo ko ak amam?
Ba léegi.
Saison bi yaakaaru moom ci.
Gisuma man ak amam. Làmb ji gisaguma man ak amam.
Waaw, gisagoo ak amam, mais question bi ma la laaj ñëwagoo ci. Gris Bordeaux ak Balla Gaye, am na ñu ne Gris moo gënoon a jekk, gën a jekk ñu daan la, parce que ba ci Serigne Balla Gaye, lendemain combat bi jëli naa ko, mu ni Gris Bordeaux moo gënoon a jekk. Mbër nan lay gën a jekkee ci ba ci biir combat bi loolu feeñ, après ñu daan la?
Xam nga ku naagu daagu, te ku daagu ñu raw la. Man Serigne Modou, mën naa indi mbër ci làmb ba gis ne jekku naa mbër mi torop, ma bàyyandiku, wala sama téléphone sonné, ma teg kurus gi ma yoroon dem di wuy ji téléphone, wala ànd bi ma la suul muy saxaar, au lieu ma taxaw assister ànd bi, ma dem ca làmb ji di seetaan, dem sa télé bi di seetaan làmb ji, saxaar ci fay. Waaye koo yóbbu ci àll gëlëmal ko, takk ay bëtam gëlëmal ko, bis bu ay bëtam tekkee ko mu gis yoon, amul werante. Waaye yow seetaan nga bu njëkk ba bi ngay Gris Bordeaux di tooñ naan ko Burama Rasta, combat boobu yow xam nga ne ñoom ñaar ñëpp seen bët a ngi doon xool nu mu demee woon. Boobu yaakaar naa moo doon retouru Balla Gaye. Keroog dafa bëre ba stade bi yëpp jóg taxaw. Man keroog dama ko seetaan kontaan, ndax tellement que forme bi mu indi ak confiance bi mu indi ci làmb ji. Waaye kenn du Gris Bordeaux, te booba ñoom dajee nañ ci ay plateau TFM, dajee nañ seen organisation yooyu di kaf di foo di ree, mais keroog feeñut ci làmb ji. Te man loolu munuma ko man. Man sama xarit wala koo xam ne xam naa la nii rek, rus naa, même bu doon ay milliards lañ ñu fay ñu jàkkaarloo di dóorante. Mais keroog yooyu yëpp dañ ko jël teg fële, wan amateur yi ne leen ñun ay lutteurs lañ, dañuy liggéey. Keroog dañoo rayante ba arbitre sifflé fin, ñu jox Balla Gaye victoire. Yaakaar naa noonu la demee woon. Voilà, léegi nag bii passé nii mën na am dafa am turu bu ndaw boo xam ne moom la Balla Gaye gisutoon. Turu boobu nag Balla Gaye dafa dem ba ci biir làmb ji mu gis ko. Bi mu ko gisee nag daf ko exploité. Looloo waral mu daan. Yow xoolal jël bi. Man Gris Bordeaux ñi mu daan ak moom ni mu daanoo, ak moom ni mu daan daanoo bokkut ak ni mu daanoo si combat bii nii. Mu daanoo nii sax jaaxaan ci géew. Xoolal combat boobu ni mu demee. Moo lay xamal ne encore une fois da ngay arriéraat ci li ma la doon wax rek. Lambi Sénégal ni ma ko gisee muy doxee jamono jii, dama ne mystique 100% la. Képp ku fi daanu laa wax, gàllaaja la daan. Ku fi dégg daal yi ba ñu yëkkati sa loxo, gàllaaj moo tax nga am ko.
Reug Reug Sa Thiès.
Combat la de. Gis naa ndeysaan benn vidéo buy circuler, nit ñi di ma ko envoyé, benn waay buy wax ne ku mus a takk ci àdduna mu rëcc rek mooy mbër moomu nga tudd noonu muy Reug Reug. Bu weesoo forme yi nga xam ne gis naa ko, seetaan naa ko ci télé beeg yooyu, mooy combat mystique la. Ku ci njëkk a jóg ci mystique, ku ci njëkk a jóg ci gàllaaj, da nga gëlëmal moromam ba bu arbitre sifflé, lam liggéeyoon ci ay entraînement du feeñ. Beneen mbër boobu ngay wax, waaw, muy rakku Balla Gaye bi, ñëpp xam nañ ne ku respecté bés la, ku mën bés la. Am na sax lu mu daan wax lu ma neexoon, ma gis mu bàyyi ko. Mooy combat bu sama papa signé, je cogne, je taque et je gagne.
Comprendre nga? Mais ne moom combat moom bu ko papaam signé moom dafay mel ni dañ koo xabtal. Te ay combat am yi ma daan seetaan yëpp gis naa ne moom adversaire am, yow adversaire am, boo defee erreur, ci sa erreur lay sukkandiku daan la. En même temps moom it bu defee erreur daanoo ko, bu rectifier erreur bi da lay daan. Benn yoon laa mus a gis mu def erreur, kooku nax ko daan ko, mooy kii muy bëre, kii bëre magam. Te boobu sax dama jàpp ne confiance bu ëpp moo ko daan, ak topp supporters yi lu ëpp xëy na moo tax mu ñàkk combat bi. Mais combat bii mu dëgmal dafay bëre koo xam ne dafa am lu muy wax ne moromam yi, génération bi, gisagul ku ko ciy téye te ñëpp lay daan. Ma seetaan ko ci koor gi mu dem QG, am mbër mu doon bëreeg, ne ko di nga xam ne maa la mën, te bu combat bu arbitre sifflé dama lay daan. Te bi arbitre sifflé aussi man ma doon xaar loolu, man combat boobu Yàlla dogal ñaar ñëpp xaw ma ci kenn, mais loolu laa doon xaar. Ndey ji Seex laaj tëddee woon, ma gis mu def lam waxoon, mu daanee noonu mbër ma. Kon man am naa droit ne combat boobu ku si gën a taxaw ci mystiquement yaa moom làmb. Te dañoo xamante nag de, kaay ma wax loolu de, dañoo xamante. Xam lu tax ñu xamante? Sorewuñ ci ay dëkkuwaay, te ba pare dañoo bëri ay nit yu jaxasoo. Maa la jox exclusivité boobu tey. Benn mbër mi dafa bëri ay nitam yu jaxasoo ak mbër mële ki dëkk Kër Massar. Sorewuñ, dañoo xamante. Moo tax ku ci gën a, moo tax combat boobu même yéen reporters yi jeetaru leen, takk leen seeni gàllaaj ba ne ŋokk doog a ñëw ci làmb ji. Ku ko ci defut accident de làmmiñ dana la dal ci làmb ji. Te dinaa la wax dara de boo xam ne père ci père Bécaye Mbaye laa koy dalee, ku ci mbëri sarax bul jël. Làmb jooju nag laa wax, boobu kese laa wax nag, ku ci mbëri sarax dara bul jël.
Loolu am na solo, yaakaar naa ne kon avertir nga reporter yi. Man ne dama daan jël sarax, dama daan jël sarax di lekk sax, mais kon ma xaraam ma bàyyi.
Mais làmb jooju noonu, làmb jooju bul si jël sarax, commencé ko par père Bécaye Mbaye, sama papa Malick Thiandoum, ñoom Garmi, ñoom ñëpp ba ci saala biigeeg ñoom ñëpp ci suuf. Cheikh Sarr, waa Cheikh Sarr léegi gis naa ko reporter la léegi. Ah ndeysaan, sama xarit bi maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, moom it bu mu jël bis boobu daal, kuñ fa jox sarax bul jël. Waaw.
Loolu am na solo. Léegi combat bi may jeexal ak yow mooy combat bi war am le 1er janvier, ah. Waaw, diggante Boy Niang ak Balla Gaye. Gis nga nga leen seen face à face keroog, coow li bari na.
Dem ay erreur ci moom tuuti. Démb dafa am ñu ma seet si woon, may waxtaan ak ñoom, ma ne leen ni nga defoon ba mel nii bu ko bàyyeeti jig na la. Te béy lim dundee ba sax sikkim, mag ñi ñooy wax xay xama tey di mën na caa continuer ba dee. Magi Saalum ñooy wax loolu. Mbër moomu dafa am lu ñu ko xamee woon muy stratégie. Stratégie bi mu amoon noonu, bi mu xamoon noonu ba ci daan nax ay moromam di leen ci daan, na ko continuer bu bëggee daan waa ji. Mais dox bi muy dox ci kaw waa ji nii ak napp bi mu koy napp nii taxut mu daan waa ji, au contraire day tax waa ji xam ay point faible am, jaar fa daan ko. Waaw, ci kii nag laay wax, ci analyse noonu ngeen koy waxee, ci analyse nag laay wax. Dama koo gis moom Boy Niang mu daan Sa Kajoor ci stratégie, daan Sa Thiès ci stratégie, indil problème Lac de Guiers problème bu rëy ci stratégie, balaa mujj yaakaar naa CNC la mujjee. Ma gis mu ñëw ci digganteem ak Boy Niang changé, digganteem ak Balla Gaye di moins changé loolu. Bu mu def loolu, gis nga Balla Gaye mooy làmbu. Balla Gaye wallaay wax naa ko démb rek, maa ngi koy waxaat, bu ñu bëggee làmbu ji xaw yëngatuwaat rek nañ ko jox avance même bu dee 1 million. Waaw, xam nga.
Xale bi est-ce que
Waa Parcelle buy wax ci Balla Gaye dana leen jaaxal, mais dëgg dafa neexut.
Mais booy bi est-ce que tamit tollu fi Balla Gaye toll?
D'accord, xam xëy na yooyu yëpp yow mi sa classe gii li lay Père Gaston di wax, seen jikkoy seytaane jooju yéen a dugal booy bi ci loolu.
Booy bi ay mbokk ma ko ci dugal.
Non, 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 comme ay ñëwal Balla Gaye li mu daan def yëpp dee ko def nangam nangam, yooyu demut de ak Balla Gaye. Man daal su ma doon moom dina changer stratégie, changer communication, na bàyyee ak Balla wax ji ak yi mu doon def noonu, soob yuuxu wëndeelu comme ni mu doon def noonu ci taabul ji. Gisoo boo xoolee Balla Gaye keroog tekkam nga ñëpp la jaaxal, seetluwoo ko, ñëpp la jommal.
Ba ci Père Malick Thiandoum jóg na yëngal yëngal yëngal, mais Balla na tekk rek. Tekk nag wax la. Dëgg la du dëgg? Tekk wax la de. Te boo xoolee combat am yi nga xam ne moom def na ko noonu yëpp, bëree na ko noonu yëpp, daf koo daan. Donte kon boo xoolee combat am yi nga xam ne bëree na ko contraire bi sax dañ koo daan, parce que boo di xoolee digganteem ak Eumeu Sène, nga xool digganteem ak Bombardier, ñooñu dañoo ñëwoon def zéro bàyyee ko wax ji. Ñaari yoon yu ko Bombardier daan yëpp seetaan naa ko man. Yëpp mooy biñ tuddee woon président Lamine Diack, seetaan naa ko. Mook Eumeu Sène bi ak mook Eumeu Sène bu njëkk ba. Bi kii naan déet Alaaji Mansour Mbaye bi caxabal ba di dugg. Waaw, ñaar yëpp man seetaan naa ko. Kon man dama koy topp. Bi muy tuur ba Baboy 2011 seetaan naa ko. Bi muy tuur Modou Lo seetaan naa ko. Yaakaar naa le 26 mars la woon boobu tamit. 21 mars seetaan naa ko. Te yëpp stratégie yi mu ko bëree woon moom la Boy Niang indi nii. Te Balla Gaye bëggul mbër mu ko ñeme ba ëpp. Mooy làmb. Làmbaloog la. Na changé tuuti, xaw a ànd ak dal tuuti, dama baal nag man. Waa ñoom ñaar ñëpp nañ ma baal. Man du may faral di def émission sax di jaar ci ay tur ak yooyu. Parce que wax dëgg yàlla dama di ab faana faana, doon ab saalum saalum, dëkk ci xàll bi, xaw ma lu bari ci mbiru état yi ak mbiru yi ñuy doxee nii, xaw ma ko. Waaye damay wax rek ci xalaat ni ma gisee ne noonu la. Te su ma doon moom mu doxalee noonu, na ñëw indi yar ak teggiin, bàyyee Balla Gaye ni ko nit ñi xamee woon, dem ci ay mbokkam nag defaru ji moom Boy Niang. Balla Gaye dem ci ay mbokkam defaru ji. Bu arbitre sifflé, billaahi combat bi mën na bañ a yàgg. Wax naa ko démb, ma ne leen man dama gis saraxu combat bi. Xam nga barkeel la Lamine, barkeel doomi fas ak mbaam, dama ci soxla 12. 10 barkeel la, Saalum bëri na fi torop. Waaw, barkeel bëri na fi torop.
Dañ koy jaay wala?
Waaw, dañ koy jaay. Dama ci soxla 10 barkeel la ak ñaar. Ay waay, ku ma ci yàlla booleel ma jox la victoire bi.
Loolu leer na nañu, dégg nañ la. Léegi dama ne woon foofu la ñuy jeexal, waaye dafa am bu ma fàtte, le 5 février, drapeau Gaston, yaa ko tudd sànq, sama xel dem ci moom. Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé le 5 février. Moom c'est officiel, régularisé nañ ko seen.
Waaye bàyyi la, c'est officiel. Adduna lenn rek moo fi officiel loo xam ne dees ko dàq, muy tabaski. Bàyyil xel bu baax li ma la wax. Même bu dee dana am ñu ko am xawlaa ne ñii def ko tey, ñii def ko suba it, mais teewul danañ rendi. Yi ci des yëpp mën nañ koo officiel, régulariser ko, def lépp ba président recevoir nangam nangam, mais tant que arbitre newut piip, soppeeku mën na ci am. Parce que am na ñoo xam ne wax naa la ko, yaakaar naa 2 ans ci ginnaaw laa la ko wax suñu émission ba, ma ne la dafa am ñoo xam ne tant que jekkuñ duñu bëre. Man damaa bokk ci ñooñu. Tant que jekkuma du ma bëre. Temps booy sax su ma la pinewaan pine, su ma la pinee fenn dama la fay jiitu. Su ma la séenee ngay ñëw dinaa xam ndax yor nga ngànnaay wala déet. Su dee gis naa ne da nga yor ngànnaay te man yoruma ngànnaay, boo ñëwee doo ma fa fekk, effacé wu naa. Zahir nii rek laa wax de. Léegi nag waxatuma la ak mbiru baatin. Suñu tëkkuwantee maag yow ba dóorante dënn, wala ma am mbër mu war a bëre si, yaa ngi dégg, nga taxaw ma taxaw, tant que parewu ma mystiquement du ma sëgg bëre. Ba ci dernière minute yi, su ma xamee ne sama mbër parewut, mën naa activer lu yàq làmb ji. Mën na jaar ci policiers yi, mën na jaar ci tëggkat yi, mën na jaar ci yéen reporters yi, mën na jaar ci mbër yi, mën na jaar ci communicateur traditionnel yi. Mais en tout cas làmb ji dañ fexe ba mu yàqu ba du am. Kon régulariser boobu nga wax ci laa bëggoon a tontu ba pare doog a ñëw ci drapeau bi. Maa ngi nuyu sama papa Gaston, vraiment di wax ne di ko wax merci nag. Dafa am lu tax ma naan ko merci. Man Gaston rek moo mën a reetaan loo. Waa Gaston dafa may reetaan loo. Xam nga lu tax? Damay gis sama bopp ci moom. Gis nga boo taxawee ci seetu Lamine di seetu, ki ngay gis ci seetu bi yow la, waaye du yow. Ndax boo waxee mu wax, boo reyee mu ree, waaye boo ko làmbee doo ko daj, du moom. Papa Gaston noonu la mel, ni ma mel man, ba adduna bi yëpp naan ñii naan dama beew, ñii naan dama naqadi deret, ñii naan lii da xaw ma li, ñii naan noonu la gas mel. Loo ko wax, loo ko mën a waxal lu dul góorgóorlu, jaamu yàlla, liggéey, teg njabootam ci yoon, amul dara loo ko mën a waxal lu dul lii. Yi ci des nag ay accident de làmmiñ la, da koy def te bu paree da koy jégalu, moom rëyut, bu paree da koy jégalu. Kon lamb boobu jooju ñu ngi koy ñaanal yàlla, Ñu yegg ceeg alham bismillahi dugg ceeg bismillahi rahmaani rahim, waaye génn ceeg alhamdulilahi rabbi alamin. Lamb ju jara teey la nag aussi. Lu tax? Ndax li tax mu jara teey, chroniqueurement nii rek, analyse, dafa am benn jaan boo xam ne dañ ko bëggoon a rey, dóor jaan ji, jaan ji deewut waaye dafa blessé. Mu am benn jaan joo xam ne da doon waaj combat, far combat ba yàqu. Jaan ji blessé, mer la fanaanoo. Kii waaj combat dafa xiif làmb. Kon làmb la bu Gris Bordeaux, ñëpp xam nañ ne moo jiite mbër yi, du nangu mukk ngembam lii nit ñi di ko desal gannaaw nag, day bañ. Te Gris nitu nit ñi la. Man xam naa ñu ko xam, xaw ma ko directement, mais xam naa ñu ko xam. Ku baax la, taalibe Sëriñ Babacar Sy la, koo xam ne la nitu nit ñi, dafa jaxasoo ak nit ñi. Donc nitam yooyu bëggul di leen rusloo à chaque fois. Kon da ngay gis ne jaan ju ñu blessé la, dafay ñëwaale loolu. Te dégg naa sama papa Moustapha Guèye, maa ngi koy nuyu moom tamit, mu am ay wax yu ñu waxoon, daf koy meraale, daf koy indaale. Beneen mbër bi aussi, mbër la boo xam ne toog na lu yàgg bëriwut ci ay ndoglu Yàlla yu fi jaar ci diggante bi. Kon moom ngembam li dafa bëgg mu gaaw a tooy, dafa gëj a tooyal xaftaanam. Donc combat la boo xam ne scientifiquement nii rek boo ko xoolee da ngay xam ne làmb ji neex lay doon. Bu jegesee, bu ñu Yàlla boolewaatee, dinaa la wax ki jekku ak fii victoire bi di jëm ci kat.
Kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax ne làmb ji gën a jege si nga xam ne moo la fi gën a indi, maa ngi sàkku xamanteeg ñi ko organiser pour ñu sauver làmb ji. Su dul loolu gisaguma làmb. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fi amanillah.
Yaan mbin a feeña, yaan mbin a feeña, yaan mbin a feeña. Bu ci biir àll bi am na pël bu fay sàmm ay gaynde. Ci gaynde yooyu nga wutal ma ci ñaari karaw, ñu indil ma ko.
Baax na.
Si Tafa. Di si daam di wili ne wuy.
Njoxoy ne.
Njoxoy ne.
Waaw.
Jógal nga indil ma karawu gaynde bi.
Ko ɓaleejo.
Eyi.
Woni ƴetti fetel mum.
Eyi.
Ina abbe barottoya. Ina ɗi heɓi waroy.
Eyi.
Yawat feere mbaɗa kattude baawal ma. Woto war hen hay ndiga. Da nga def fexe ba ci gaynde yooyu noonu mu jëm.
Waaw.
Bu ci rey benn.
Le 6 novembre ci Arène nationale, jàpp sa seen affiche.com di seetlu Moustapha Gueye ci plateau bi ak ñi ko dar, ñu leen di wax lu leer naññ lu mel ni midi. Lañ set te ci bët duma tey ñëw, si miñ gàll ci loos duma tey ñëw, gaynde gi sama kanam duma tey ñëw, moo war a dal ñaari mbër yi ginnaaw bi ñu leen yebee. Kon boog tëf.